Rock the music.
Wow. Yeah. Dior Baye. Sama mbëggeel ci yow day gën di màgg. Fu kawe kawe laa la teg ni picc muy tagg. Ma doon sa géwal di la waayal ak a tagg. Loo bëgg lay def, loo joxoñ ma dagg. Neexul ba neexul, mais dama laa bëgg. Sama buntu xol yow laa ko tijjil ndax yaa fëgg. Sama ñaan tey ba suba mooy ñu dëkk. Génn neex na loolu, waaye sëy mooy dëgg. Oh baby, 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 lale laalal sëy ba kenn du ko lale. Yaay buur, yaay buum mi, yaay xol be. Maa la fal, maa la fal, kenn du la folle. Lale laalal sëy ba kenn du ko lale. Yaay buur, yaay buum mi, yaay xol be. Maa la fal, maa la fal, kenn du la folle. Fi nga ma jële moo sore, li ngay def ci man moo bare. Fi ngay jeexale lay doore, te baby tàmbale gu ma bay pare. Lumière bi ci man yaa ko taal, li manqué woon ci man yaa ko matal. Gisatuma lu may ragal, te baby tàmbale gu ma bay pare. Oh baby, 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 lale laalal say basan, kenn du ko lale. Yaay buur, yaay buum mi, yaay xol be. Maa la fal, maa la fal, kenn du la folle. Lale laalal say basan, kenn du ko lale. Yaay buur, yaay buum mi, yaay xol be. Maa la fal, maa la fal, kenn du la folle. Nguy fama laa xëy sa maam dimba nguir aali banar waan mbay ma dikk daal naaru aadama mbay ñetti juma ñetti jàkk ku ko am sa maam la ko jëlee Seydou privé ay taal kenn du ko laale. Amadou Tall chéri Amina, kenn du ko laale. Yaayu Aliya Atel chéri Papika, kenn du ko laale. Muna tour du monde, kenn du ko laale. Oh baby, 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 lale laalal say basan, kenn du ko laale. Yaay buur, yaay buum mi, yaay xol be. Ndey Fatou, maa la fal, maa la fal, kenn du la folle. Lale laalal say basan, kenn du ko laale. Yaay buur, yaay buum mi, yaay xol be. Maa la fal, maa la fal, kenn du la folle.
Ñaan ñu Yàlla boole dox si yoonu ngëm la du sëy bi doore bul bàyyi sa nawle gën la.
NFU on the beat.
Li may yëg sama xol neex na loolu. Yow borom kër nga léegi, jabar doo ko mën, xel daf ci tollu. Ngeen boole mbégte ak metit. Sa jabar munul yam ak kenn. Juboo leen, bul di nëbboo. Nana miin ngeen xaritoo, yeah. Sëy bu amul respect du leen. Balay neex jàmm
Ñaar ñu Yàlla boole dox si yoonu ngëm la. Bu sëy bi doore, bul bàyyi sa nawle gën la. Néegu sëy bi mënul xat su xol yi booloo, jàmba ger ci laala sëyloo. Del muñ doom, jabar weg sa jëkkër du la wàññi. Xëccoo bi mooy indi ngaañe. Ah, su ngeen déglu wante lu ngeen di réeroo, wóolu wante sëy fa lay weeroo, waaye mbëggeel lay doore.
Tey gis nañ nga ñëw tey complexe Sadia tey. Tey lan nga mën a wax gannaaw ba nga yëndoo ak ñun tey?
Yendu bi neex na trop, yendoo nañu ma ne yendu bu neex, defal nañ ma pédicure, defal nañ ma manucure, defal nañ ma maquillage bu rafet ma neex, tresse nañ ma tresse
yu benn. Tey lan nga mën a wax tey ba nga gis ak ñoom, lan nga mën a wax tey waa Sadia tey complexe tey, lan nga mën a wax tey si waa Sadia complexe tey ba nga ñëw tey si inauguration bi?
Jigéen ñi rek nee leen pour ñu gaawantu ñu ñëw ci avenue
Léona gi.
Avenue Léona te
Waaw soxna si, tey sa journée tey noo ko dundee tey fii si Sadia complexe?
Journée nice.
Waaw, adresse fan la féetee fii tey?
Léona, angle Ngéwël, en face Western Union.
Merci. Maaleykum soxna si. Waaw, ba nga yéene ñun tey ak inauguration de Sadia complexe tey, loo constaté ba nga dugg sa salon bi tey?
Ah, bu sa duggee salon bi moom, macha Allah, am nga lépp, pédicure, manucure, dangay léttu ba nice, ay make-up yu toj, am na cosmétique, waaw, lépp ñu fi daal, am na ay yére, maquillage yu baax, affaire yu baax, macha Allah.
Est-ce que mën nga nu fàttali adresse bi, soxna si?
Ah, mi adresse bi mooy angle Ngéwël,